Ànd seen dal, ànd seen njar, ànd seen teggi, parce que xam ne ñaari champion yooyu bëre yëpp ay Sénégalais la. Ndam li mënul passé fii. Affaire bi da nga siy ànd ak yar, teggin, dal. Boo defee lépp jeex. Non violence moo ñu war, parce que man tamit bu ma nekkee si staffu Guy gi, nu ngoo wax si qualité gi Reug Reug, kon xanaa maa ngi wone yar ak teggin pour ñeneen ñi mën see roy quoi. Affaire bi nekkul ay xeex. Bu yàggee, bu dee dañuy xeex, yéen du ngeen liggéey, ñun duñ liggéey, du dëgg. Te tamit ay mbër lañ, buñ leen yàqal, dañ leen di teg ci yoon. Ku si mën a gañe gañe, keneen ki akola morom mi. Waaw, Guy gi dañoo bokk dëkk, te làmb dafa naa Géejawaay ak seen biir duñ bëre. Kon yaakaar naa Guy gi ni mu nekkee samay booy, noonu la ñeneen ñi nekkee samay booy, comme tout le monde. Waaw, mais Guy gi damaa dëkk ak moom, il faut ma mën a ñëw participer xool, parce que man it lii ma war. Looy wax da nga koy xooli, boo ko xooliwul doo ko xam. Mun moo may indi fii, moo may indi si Reug Reug, moo may indi si fépp. Man amul benn mbër bu may am xaari ma Yàlla.
Kon fii, mais da nga fi ñëw uniquement pour xool li ngay wax.
parce que Non, faro fii du wax, fii laa far, fii laa juddoo. Dama ne la Géejawaay ak Géejawaay duñ bëre. Kon man Géejawaay laa fi dëkk, Géejawaay laa mën a ne. Waaw, ñi nga bokkal moom ngay demal.
Tey lan nga nu mën a wax ci Guy gi ci forme?
Non, gis naa si moom loo xamante ni bu teeyee mun na am lu bëri, mais affaire bi bu mu topp xolam quoi, affaire bi bopp koy bëree. Waaw, kii mbalaxum cukel la, yul gu baax a koy mbalax. Waaw, ku njëkkante bëree ndex Guy gi bu mu xaar sa waay na dem bëree ji. Mais waaw.
Dafa war a xaar rek.
Reug Reug du ku ñuy xaar. Man boog sama gis-gis laay waxee de, Reug Reug du ku ñuy xaar. Reug Reug bu la njëkkee bëree nga fàtte bëre. Kon bala mu laa njëkk a bëre, njëkk ko si ndawal gi. Bëre si buru la, am na fu mu lay àgg dee rek, docteur du la faj, kenn du la faj. Parce que tey jii boo xaar ba mbër mi àgg la foo xamante ni ki si tees beeg ñëpp a si yem, bala moo daanu nga xam ne dee na. Kon làmb kenn mënu seen naxante. Waaw, ñuy gërëm ñëpp, di gërëm Sénégal gi yëpp, am jàmm. Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Di leen wax nag ni leen am naa fan si yëpp, nañ ma xam naa lu bees tàq luy waaj a ñëw. Fa la ñuy décoder combat bi. Dañuy décoder combat bi. Après combat bi am na ñeneen ñuy ñëw pour ñu tas combat bi. Kenn ku ne sa faay ma wax la ko te du dey. Loolu moom maa ko tege baara loolu si.
Fi mu ne nii loolu mën na ñamal ci ñoom ñaar?
Non, lu passé li ma leen ñamal nii.
Non, seen état de forme.
Non, nee naa la Guy gi daj na si combat bi loo xam ne mosu koo daj. Waaye Reug Reug du fu mu jógee, championnat la jógee, ñëw continuer confirmer. Reug Reug moo gën a compétir. Reug Reug dañ koo tege nee.
Kon xale yi wax ni Guy gi da koy dóor mu daan, loo leen di wax?
Non, lamb ji bu si amee loolu rek moo ma si benn dóor mu daan. Waaw, mën na commencé si xeex, mais man si bëre bi laa gën a gis, parce que ñoom ñaar ñëpp amuñu fooru xeex. Ñoom dañuy dajji dugg. Xam nga fees sax yenn saa nga yor paaka di fees, mais am na fu muy toll semmiñ ngay yor dóor. Waaw, ku fa njëkk a dem, ku njëkk a xam loolu rek gañe nga combat bi.
Mais gars yi nee nañ est-ce que Guy gi bu bëree, maanaam xeex bi, est-ce que gënu koo arrangé?
Guy gi non, kii boo ko daanee te xeexoo ak moom mënul ne, parce que bërekat la. Bërekat doo bëree ak moom, da ngay xeex ak moom, daan nax ko daan ko. Mais bërekat li mu mënee fooram, boo ko si fekkee mu rey la. Kii yóbbu nañ lépp pour mu leer si nopp. Xool asamaan 5 minutes lépp leer. Xanaa xam suba moom Yàlla moo koy def. Mënuma la wax kii daan parce que man binduma sama bopp, mais mën naa laa wax qualité yi li ma la si wax nii du deñ.
Mais Reug Reug ak poids bi mu yokk la.
Non, moo ko war koo am Guy gi boo diisul da ngay jóg.
Mais est-ce que du ko sonal ci pour rapidité bi mu amoon?
Ah non, poids bu bëri bu fekkee gan la si yow da lay sonal, mais bu fekkee ne yow da nga kaa liggéey du la sonal.
Mais gisoo ni gan la ci moom?
Non, loolu moom la de.
Parce que ci combat bi la ko gane.
Loolu moom la, loolu moom bala ma ko wax gëm gis ko si géew bi, ndax mbër bala nga kaa xam mu sumee ko ba lagg ngay xam kan moo naan ak kan mu naanu. Mais fi ne nii moom boo ma laajee ko naan, bu ma la ko waxee damay wax lu ma leer. Ah, si biir combat bi moom Guy gi lan la war a mën a xañ Reug Reug? Waaw, lu leer a ngi noonu. Da koy bañ a xañ mu njëkk a bëre. Guy gi na koy xañ mu njëkk a bëre. Guy gi li muy wër bu ko gisee moom moo war a njëkk a dem, mais bu mu xaar Reug Reug di bëre si, parce que chaque jour Reug Reug bu bëree, bu defee benn kale du bàyyi, day topp beneen kale, kale boobu deñ mu jëli beneen. Fu nooy lay ba, fu nooy mu jël, fu dëgër mu bàyyi. Looloo gën a garaaw si bëree Reug Reug.
Mais Guy gi ni mu doon takkaayoo téere yu bari, est-ce que lamb ji arrangé na ko?
Non, ça dépasse ñi koy solal, loolu moom ñoom ñoo ko xam ne.
Parce que mbër moo xam ne day jàpp.
Tey lamb ji boo wutee kenn fu mu jàppandu nax nga sa bopp. Lamb ji waroo amal kenn fu mu jàppandu bu dee nit nga, parce que bërekat fu mu jàpp day dem. Waaw, loolu moom staff bu ñu nelawee ñoom la. Man àgguma si biir daal, wàllu teen la comme ni ngeen yem laa yem. Waaw, mbëri bëgguñu ku leen xool.
Waaw, ngay wax Guy gi su côté cumbukaay bi comme lu daloon Balla Gaye 2, ñu gis ni bari woon na nit lool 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 lool. Est-ce que loolu tamit du.
Waaw, merci. Gisoo ni ñuy invité nit ñi, xoolal. Gis nga, xam nga réel borom teyul, waaye réel réelaat borom a ko tey. Guy gi Balla mi passé war na kaa yee te xam ne Guédiawaye dañoo soxla victoire. Reug Reug bu daanee Guy gi loolu palmarès la.
Lu ko dàq daa am fenn si moom, mais ñun tamit noonu lañ soxlaa combat bi ñëw si moom. C'est ça le problème. Ku mën na daan, ki daan yàlla na gën si moom. Loolu laa si mën a wax. Waaye moom la ma kii laaj léegi, ma ne la guy gi munul daan sa waaye sans xeex, mais xeex bi bu mu sax bu gisee penalty na dem. Komp nga fees bi ba ngay fees ba si yàgg gaan mu laaj jaasi, da ngay jël jaasi tojat boo paree teg jaas ji continuer wala waaye ndaanaan waaye junni neex na mais cey 2000.
La ka nit ñi xamee woon simple bi mbaa.
Waaye ponkal mu toll Reug Reug boo fi nekkee di ko simple daan ko nu yomb moo gën sa waay bu ñu dugal na bàyyi mu bëree ni mën.
Te leen tamit jot
kat la yàpp bu fekkee jomb la loo sa am na la doy. Yàpp bu dee da laa jomb loo sa am na la doy.
Ñu lay jaajëfal.
Non, gis nañ ne Reug Reug ay ponk lay dajal ci benn ngoon daan leen.
Mooy compétir am boo déggee ma ne dafa compétir loolu mooy.
Mën a jaar fan la mën a jaar?
Non, yow mbër simple yàgg naa ñëw mbër bëre dóor am problème am déet wala du ngeen seetaan kat loolu du si dara. Bii bëre simple la, bii bëre dóor la.
Lan nga yaakaar ne instant bi?
Reug Reug rek moo nekk mbër boo xamante ni ñëw na si bëre simple di si réussir.
Da nga yaakaar ne instant Erreur bi nga yaakaar ne Reug Reug bu ko defee guy gi daan ko ban la?
Ma wax la loolu. Erreur bi nga xamante ne.
Reug Reug bu ko defee guy gi daan ko.
Reug Reug bis bu naagoo ne fa ne guy gi mënu koo daan, ñàkk na combat bi.
Léegi ban mooy point faible guy gi? Gars yi nee nañ instant yi ay tànkam baaxul yooyu noonu.
Tànki kat bu ngeen ko xamul ba heure bi dootu leen ko xam loolu moom.
Ñu lay jaajëfal ndeysaan. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Ba tey ñoo ngi fi nga xamante ni moom mooy